إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa an shiraaril xalqi wal razaya wal jinna wal sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaaduli axraadi. Man zanna anna Allah yuxni aw yadur fa zaaka fi daareeni zokadin wa dur. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñu ngi amaat mbégte teewaat ak yéen ci waxtu wi àjjuma ju nekk ngir seen émission bi nga xam ne mooy xew-xewu diine ji. Di ci ziar bu baax gannaaw nuyoo bi ak di ndokkeel fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim. Ndokkeel ko ci weeru tedd safarul xayri gi nga xam ni tàbbi nañ ci tey di ñaari fan yi, te Cheikhul Xadim waajoon ci ca ñeenteelu fan ba rek waajoon na, ndax xarajtu yawma sabti rabi safar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Waaye ndigal li ñëw ci 18 fan, mu delluwaat wax ni xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Bés boobu nga xam ni dafa wax ni ci la sunu borom tàmbali nattoom yooyu nga xam ne dara sababu ko, dara waralu ko lu dul rek li mu wax ni sababu aybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akoona xaadiman fi daw mi wa an akoona shafian li xaw mi. Muy ñaar yooyu nga xam ne moo doonoon mbébétam, doon jëwliñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, nekk itam koo xam ne mooy ràmmu xeetam. Loolu waraloon bésu boobu war a dellu si incha allah gaaw fukki dibéer 18 fan ci weeru safar wii ñu tàmbali, war a dëppoog ci weeru tubaab bii le 26 septembre incha allah. Sëriñ bi waxoon ci ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, saa yu dellu see nag ma ci sant la Yàlla, nag ma ci sant la Yàlla, ndax sama jëmmi bopp gi lottu naa ci sant gi nga xam ni war naa ci sant sunu borom subhanahu wa taala. Ma bëgg ñëpp rek, jullit yëpp àndandoog man ñuy sant Yàlla ci bés bi. Daal di koy biñ ko bëggee tuddee tabaskiwaat, mu ni déedéet, nañ ko tuddee ak màggal. Baatu màggal ci làmmiñu sëriñ bi la génne woon. Daan na wax itam naan bu ñu xamoon liñ ci sunu borom defal de, ñun ñi ko yaakaar, saa su yegseetee lu ñu am daan ko ci yemale. Daal ci teg ni bu ci kenn xeeb ginaar, bu ci kenn naw gëléem, te moo ko tàmbali woon boppam itam. Kon bés boobu lañu tàbbi weeram. Bés boobu di bésu jullit yëpp. Bés boobu dama naan bésu humanité la sax, ndax sëriñ bi ñëpp la bàyyi woon xel. Moom daa bëggoon sunu borom subhaanahu wa taala ba moom jëmmi doomu aadama bi rek mujj na sax jéggi loolu. Luy mbindeef rek, luy mbindaafoon rek, Sëñ Tuubaa ëmbaloon na la yërmande. Looloo waral bi muy bind Rahmaanu Rahim ba ci uthumatal Mustafa an kulli mafsadatin wal talxamin xalxa yaaman jàddahum bada, lan la ca teg? Yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami alwara yaa hadiyan rada irham jami alwara. Kon moo tax ma ni humanité gépp ameel nañ ko njukkal ci bés bi, ndax jami alwara moom jéggi na ñi gëm ak jullit yi ak ñëpp rek, jéggi na leen, jéggi na sax nit ñi, jéggi na nit ñi.
Ndax luy mbindeef rek tàbbal na la ci biir. Kooku nag moom la Sëriñ Muntaxa di fàttali bésam boobu, di ko ñaanal bu baax mu yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy ji. Sëriñ bi fàttaliwaat ni jaamu Yàlla la, ndax cant ni ko waajuram wu tedd wa daan faral di waxe, Cheikh Saalihu radiyallahu anhu, bokk na ci yi gën a màgg, ndax sunu borom day buur boo xam ne jeexalul dara, te li mu yor li muy bari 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 bari, nga xam ne xelu doomu aadama mënta xiyaas li sunu borom yor, waaye soxlawu ca dara it. Lan la ca bëgg nag mooy ñu koy ñaan. Te nag nee na sant gi moom daf lay dolli, te li waral tax nag ñu sant ko bare na lool, bare na lool sax li waral tax ñu sant ko saa su nekk. Moo tax sëriñ bi li ëpp ci liggéeyam cant googu la boole woon. Yenn saa yi sax day tàmbale lu mel na bay bii may faral di ubbee rek, alhamdu wa shukru maa lillaahi, alhamdu wa shukru maa lillaahi, jë ñeel na sunu borom subhaanahu wa taala. Noonu la koy defee. Gis nga, hamdi wa shukri liman kulli bii saara amdan li rabbi xayral murabbi, du jeex. Alhamdulil xaqil mubin, du jeex ca tàmbali jës bu. Alhamdulillahi wasalla abada, du jeex. Noonu mooy noonu la fonke woon cant, nga xam ni buñ ko doon tàmbali fii ba tàkkusaan, xasida yu baree bare tàmbali gi, waxuma sax li ci biir la mu cay sant ci biir, waaye tàmbali gi rek ca cant la koy tàmbale. Kon cant googu moom la sëñ Muntaxa di fàttali, te sëñ bi yéene na ñëpp, ndax gannaaw sunu borom moo ne ku sant mu dolli la, yéene na ñëpp am ndolleem, rawatina nag jamono jii ñu toll. Te sëriñ Saaliwu daan na faral di wax ni ñaar ñoo xam ni dañoo dend, kii fonk màggal gi, kii fonk di ko, ba ba àddinay tukki dañuy gis ki fonk màggal gi li muy ëppalee, li muy rombe, li muy sute ki fonk di màggal gi. Nee na donte sax dañu doon ay seex, bokk benn biir bi ñu jóge. Kon loolu war na gën a yokk tax ñu fonkaat ko bu baax. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad daan na wax naan soxla soo ko diis attan na ko. Waaw, soxla soo diis màggal gi rek attan na ko. Kon te xam ngeen ni soxla yi bare na lool jamono jii ñu toll. Ñun nag biñ ciy tànn mooy lii di mbas mi na fi jóge, na fi jóge ba faw. Tawféex gi nu Yàlla defaloon daaw ci màggal gi, nga xam ne bi mu jeexee dem nañu ba benn kaa amatul, loolu lu ko raw Yàlla na am ci màggal gi, te bu mu ñëwati itam. Ñu koy ñaan bu baax a baax, di ko ñaan, di ci am yaakaar bu baax it, ndax sëriñ bi ni mu ko diglee woon daaw, tàmbale nu njàngum alxuraan gi, tàmbale nañ ko ca benn fanu muharram bi at mi teroo rek. Gis ngeen ni mu ko teeroo, tàmbali njàngum alxuraan gi, woote ci bisu xasida. Boobaak léegi itam daara yi ñu ngi ci Tuuba, daara yëpp, fépp fu fi taalibe nekk itam, rawaate na àddina bi fii kër Cheikhul Khadim yi nekk. Loolu mooy ndigal li. Buñ demee ba màggal gi des ñaari fan itam, xam ngeen ni ci penku jumaa ji am na fa xayma boo xam ne dara tax ko jóg lu dul ñaari fan yoo xam ni non stop lay doon, njàngum alxuraan goo xam ni du am taxaw. Moom kay nit ki mooy am fu mu toll soxla ko ci borom bi boppam, dem ñëwaat fekkaat ci mbooloo mi. Loolu nag mooy tëj kaamil yi yëpp. Ñu ngi ñaan sunu borom sotal ko ci jàmm. Sëriñ bi yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy si ak jëwriñam yëpp, rawatina Cheikh Sidil Muxtaar moom sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mouhamed Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ bi yeesalaat, feddaliwaat kóoluteefam gi mu am ci moom, feddaliwaat kàddoom gi nga xam ne jox na ko, ndax fidélité gi nga xam ne moom la ci Cheikh Mouhamed Bachir àndal, ak tawféex gi nga xam ne sunu borom defal na ko ci kàddoom, mat gi nga xam ne mi ngi koy mat saa su nekk, ak saa su nekk itam di tegu ci xam-xam bu wér, di tegu ci ay teggin yu mat sëkk. Loolu tax na Sëriñ Muntaxa feddaliwaat loolu nga xam ni ay magam ñoo ko joxoon, mu di Cheikh Mouhamadul Amin Baara, Cheikh Seydil Mokhtar, te lépp ci kanamam la woon, bokk na ci ñi ko ci daan fital bu baax a baax. Ba tax na kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi. Fan yi yëpp noppalul, bés bu nekk mi ngi ci kër Cheikhul Khadim gi, nekk ci waajtaay lépp loo xam ni jàpp na ni bu amee ci dëkk ba nit ñi gën a am ay jàppandal, gën a mën a dundal bés bi, gën a mën a wuy si wooteeg Cheikhul Khadim gi, Cheikh Mouhamadou Bachir Mi ngi ci loolu ak mboolem comité d'organisation bi nga xam ni sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom mooy coordonnateur bi. Sunu commission itam sëñ Abdoul Ahad Gaynde Fatma moom it taxawaay bi mu daan am rek moom la am. Ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax. Sëñ Cheikh Jili Mbacke moom it duñ ko fàtte, ndax ni muy coordonné presse bi boobaak léegi liggéey bi tàmbali na bu yàgg. Ñu ngi santaat bu baax di nuyu tey ziar sëñ Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir sunu bunt ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, nuyu mbooleem njabootu Cheikh Khadim gi yëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax ci waajtaay yi. Xam naa daan ci ñëwaat ca kanam, ndax ni ko njabootu Cheikhul Khadim gi di waajale noonu la ko taalibe yëpp di waajale, rawaate na nag sunu genn wàll sunu xaritu bopp gi soxna Muminatu Kebe moom Alaaji Babacar Kebe Njuga ak borom këram sëñ Ablaye Tage moom sëñ Saliou. Ñoom weer wu bu teroo ñoom it déggatuñu dara. La sëñ Moussa moom Cheikh Amadou Bachir daan wax naan bu weer wu teroo moom bu doon sama sago ku am soxla doo ñëw di ma ko wax, ndax loo nopp yi lu dul soxla su jëm ci màggal gi du ko dégg. Waaw, kon ñoom mën naa ni yegg nañu foofu. Ñoom seen yitte yëpp mooy dundal màggal gi ci noo xamee ni dañuy fàtte nañ ko dundale woon daaw ci ay teraanga, ay berne. Xam ni bés bi lépp lu ci nit def rek ngir sant la ci sëriñ bi moom rek xeeb ko. Waaw, xeeb ko, xam ne li la ci sunu borom di fàggul moo ko ëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ak mboolem ñi am taxawaay yu mel noonu, daan ci ñëwaat ca kanam incha allah. Waaye bés la boo xam ne itam ni ma koy waxoon léegi, sag la ci Sénégal, sag la ci Sénégal, ba tax na jullitu Sénégal yépp ñu ngi leen ciy ndokkeel, ndokkeel leen ci weer wi, rawaate na ñi tënku ci tarixa suufi yi. Ñoom it dañ koy wane saa su nekk. Dañuy wax naan sëñ Daam Ndiaye dana koy faral di wax, imaam Daam Ndiaye naan conseil islamique xam naa ne buñ ko doon taxawal fii ci Sénégal, bésu màggal, jamono màggal Touba rek lañ ko mën a taxawal, ndax mooy événement bi nga xam ne dañu dajale jullit yi ci réew mi yëpp ba ci sous région bi, ñëpp dañuy daje ci benn bërëb. Te waaw, loolu moom tawféex la ci Touba. Kon nag ñoom seen bés la, ba tax na ñu ngi ziar bu baax sëñ Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Mahamadul Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla yokk ko te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko. Moom bu dul woon diine ji it sëriñ bi di maamam, moo sëñ Muntaxa ñu bokki maam. Sëñ Maodo Sy Dabaax rakkam, yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko, sunu soppe boobu ak mbooleem njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Kazalika naka noonu ki nga xam ni maamam moo ñëwoon Mbàkke ni di wane Cheikhul Khadim, wala bokk ci ñi ko wane, Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu, xalifaam Cheikh Mohamad Bachir Muntaha Daha Cheikh Omar, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak mboolem ñi mu njaboote, rawatina Baye Fallou Cheikh Omar, Cerno Cheikh ibnu Cheikh Mohamad Bachir, di leen ziar bu baax a baax, di ziar waa Louga yëpp, mboolem kilifa diine yi fa nekk. Noonu la ñuy ziaree njabootu kunti gi yëpp, rawatina waa kër Cheikh Boukounta, xalifa bi Cheikh Aya, moom Cheikh Aya sax moom waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu la, waaye maa ngi bëggoon wax ki nga xam ne mooy Cheikh al Bekkaay, wuldu Cheikh al Bekkaay mi xalif général Khadir ca Ndiassane. Ñu ngi koy ziare bu baax, teg ziar beeg nuyoo bi lépp ci loxo Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane, moom sëñ Moustapha Kunta, maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jelaani. Ñoom it xam naa ñi ngi waaj Ndiassane ak Touba, xam ngeen ni moom it amul benn bés doxul ci diggante bi. Ba tax ñu ngi leen di ziar, ziar ahlu Xaadir ak yëpp. Cheikh Aya ni ma ko waxee léegi, njaboot Cheikh na Cheikh Sadbu, waa sunu waa kër maam Cheikh Dey Calaw Seck. Xam ngeen ni tey jii kay xalifa ba imaam Cheikh Mamadou Muxtaar yàgg na ñëw Touba lool, dem na ba sax kilifa diine yi ma doon tudd léegi nga xam ne saa suñ dajee Touba lu ci bare yenn saa yi kàddu gi moom moo koy yor. Kon ñu ngi koy ziare bu baax moom moomu, wala ku mel na Thierno Nooru, ñoo ñëpp ñooy faral di dalal Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir bu leen di nemmeeku si, mooy joxe kàddu yi. Sunu nijaay Cheikh Makhtar ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Njabootu maam limaamu gépp, xalifa bi Cheikh Makhtar mi wuutu Alaaji Abdoulaye mi nga xam ni kenn du ko fàtte taxawaayam, rawaatene nag bu ñuy demal màggal Touba, ndax lim ci daan daj at yi mu màggal jamono yooyu dem gi yombul, waaye lu ëpp 50 at yoo xam ni nga koy ñëw Touba, boo ñëwee itam saa su nekk dañuy yàkkamte say kàddu, ndax kàddu yëpp njëriñ lay doon, luy gën a xiir nit ñi ci sëriñ bi lay doon, luy gën a xiir nit ñi itam ci taxawu màggal bi. Ndeysaan ñi ngi fàttaliku am na at moo xam ni Dafa ni màggal gi de yokk bi bu mu leen jaaxal ni dayo bi di yokkoo, ndax masalan ku am gone, maanaam liir, xam ngeen ni mbub mi nga koy dogal leen ji bu déwénee boo ko dogalee lu nu toll du ko jot. Daa dina nag noonu la màggal gi mel. Ndeysaan Chérif Abdoulaye Thiaw, yàlla na sunu borom yokk taw feexam ca barsàq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wane na ko ak waajuram wu tedd ba Seydina Isa, wane na ko ak maamam Seydina Limaamu. Ziar ñoom Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, ñoom ñëpp feddliwaat sunu njaal bu baax a baax Seydina Isa ak mbooleem njaboot gi. Sëñ Cheikh Mbacke Laay, fàttewuñu kenn. Noonu la ñu ziaree waa kër maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, ndokkee leen bu baax ñoom it ci xew-xew bi nga xam ne seen xew-xew la. Barki démb rek bi directeur général Sénélec di ñëw, ànd naag ñu bare ci njaboot gi, ñu ngi leen di ziareaat bu baax, ñoom sëñ Baye Niass, ñoom Souleymane, ñoom ñu ñëpp, ak ki nga xam ni mooy directeur général bi tey, ñoom ñëpp taxawaay bi ak yéene gi nga xam ni mi ngi ci saa su nekk. Moom saa su nekk rek ci li ko sunu président dénk, ñu ngi koy ziare bu baax, da ciy wane taxawaayam ci daara ak taxawaayam ci nitu daara yi. Kon ñu ngi ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax, moo ko njiitu réew mi ak mbooleem ñi koy jàppale. Ndax Touba moom lu fa nit def rek, ñi yaakaar sëñ Touba nga ko defal. Te sëñ Abdul Ahad daan na wax naan lu waay def ci sëñ Touba, murid yee ñoo am sa pay. Payu murid nag weesuwul siiwal ko sant la. Waaw, lu waay def ci murid nag sëñ bee yor sant. Sëñ bi nag moom cantam mooy faj sa aajo. Mel na ni nag kon ñoom ñi ngi ci ñaari taxawaay yëpp, ndax sëñ bi dëkk ba moom loo fa def sëñ Tuubaa nga ko defal, loo fa def itam murid yi nga ko defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ziar waa Madina Baye, waa Léona Niassène, ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ni seen weer la ñoom it, ndax xew-xew bi seen xew-xew la. Noonu lañ koy jëmale itam Thiénaba, xalifa ba fa nekk moom it ñaan sunu borom sëñ Assane Seck yàlla yokkate musal ko, defal ko gudd fan gu ànd ak wér, ak mbooleem njabootu maam Ahmadou Ndak, yàlla defal leen tawféex ba li ñu yéene la magam ya yéene woon waajuram ya, sunu borom defal ko ci lu kawe njort. Ziyaare bu baax waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca Kees, sëñ Daam. Sëñ Daam moom xam naa bu doon wàññi li mu màggal si Touba kenn du xam na mu toll sa at, ay at a ngi nii. Man bi ñu xamanteeg léegi rek ëpp na 20 at, mooy jiite délégation bi nga xam ne ñooy jóge ci waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca jamono Serigne Saliou ba léegi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, te yaakaar naa ni daan na màggal si lu jiitu loolu. Ziare sëñ Muniir ak mbooleem njaboot gi. Waa kër sëñ maam Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Modou Bachir, ñu ngi teg ziar bi ak nuyoo bi sa loxo mu jëm ci njaboot gi yëpp. Ñoom it li ma wax léegi ci Tiwaawan rek dama koy mën a wax ci ñoom, ndax ñoo bokk maam yi benn la. Waaw, maam yi benn la. Maam Ahmadou Dem da ngay topp càllalaam ba ca maam Maaram, da ngay toppee càllalu Cheikhul Khadim ba ci maam Maaram. Kon sëñ Bass, ñu ngi teg ziar bi ak nuyoo bi sa loxo mu jëm ci xalifa bi. Noonu lañ koy jëmalee ci waa kër maam Rawaan Ngom ca Paal, ñoom it at mu nekk dañu fonk màggal gi yëpp ba ca waa Ndar, ñoom ñëpp ziar bu baax sëñ Abdoulaye Khadim Sarr, daayiratu mubaraka li ahlil Khadim bi la musharak, ñoom ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Bés la boo xam ni bésu jullit yëpp la. Kees ziare waat bu baax sëñ Saliou Touré, nga xam ni màggal gi am na ci way woo xam ne dootul fay mukk, ndax gan yi may tudd nii di nitu di këru diine ji, muy tarixa suufi ba ci association islamique yëpp, Serigne Saliou moom la féetale woon seen dal ak seen toppatoo teraanga yeeg yëpp, nga xam ne ay ati at ànd nañ ko ak moom. Ñu ngi koy ziare bu baax, ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax. Ziar waa kër maam Cheikh Ndiaye Dabaye foofu ca Kees, waaye ziar waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdul Moustapha mi nga xam ni moo fi nekk di xalifa bi, yàlla yokk te musal ko bu baax. Ba fa sëñ Cheikh Jëmb teggee tànkam rek mu teg fa tànkam, sof la nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmb donn ca sëñ Modou Aminta, waaye donn ko itam ca seen waajur yu tedd yu baax yi, tàmbale ko sëñ Modou Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakor Fall, mboolem doom juróomi doomi Sëriñ Touba yi nga xam ni ñoo wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppu njaboot gi yëpp. Ñu ngi koy ñaan bu baax, ñaanal xalifa bi sunu borom sëñ Amdi Mbend, Yàlla yokkate musal ko, ñaanal njaboot gi yëpp, xalifa sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem, rawaate nag ay jëwriñam. Démb rek wanewaat nanu taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon wi. Démb rek ku ñëw Touba gis fa gën a jafe defar muy marché Ocass, diir bu gàtt marché bi bu la neexee nga daal di lal sa basang tëdd, ndax nin ko sellale ci wàllu zahir. Kon te loolu yëpp taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy ràññee ko baax. Ñu ànd ko ci gannaaw sëñ Cheikh mu sëñ Abdoul Latif, sëñ Abdoul Latif Lappe. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jaajëfal itam ci turu taalibe yëpp, di ziar mbokk yëpp. Xam naa ni tey ñi ngi waroon am, ñi ngi war a am, damay jàpp ni ba tey sax dana ñëw, ñi ngi war a am gan gu màgg, mu di sëriñ Cheikh Ahmadou Al Khadim moom sëriñ Muntaxa, doomu sëriñ Muntaxa la, mu tudde koy Cheikhul Khadim. Mu war a ñëw ndax dafa def téere boo xam ni bindoon na ko ab diir ci gannaaw, jëmale ko ci maamam Cheikhul Khadim. Moom moo nekk ni Fadima. Léegi nag ngir yaatal njëriñ li gën ko yokk, ñu def traduction bi en français. Loolu ñu war ci waxtaan itam, ndax téere bi waxtaanee ko daanaka mooy waxtaanee màggal gi, ndax génnul sëriñ bi. Waaw, Cheikh Ahmadul Khadim, le serviteur du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et le leader spirituel, muy lu am solo yoo xam ni wax dëgg Yàlla am na lu ñu ci jot a yër, am na solo lool. Xam naa ñu koy seenu bu ñëwee rek incha Allah daan ci waxtaan bu baax a baax. Waaye xam ne daal ñi ngi demal bés boo xam ni bés bu màgg la, bés la boo xam ni bésu fajum aajo la, bés la boo xam ni lépp loo xam ni réew mi soxla na ko rek, bés bi mën nañu ko may, ndax bés bi li nga xam ni moom la ci sunu borom subhaanahu wa taala defal ki nga xam ni moom mooy Cheikhul Khadim. Ndax wax na ni bi mu koy santaane ci njaareem, dafa ni li tax ma koy santaane mooy nattu yi ba ni ma ñëwee fii ci njaareem ci Buqatul Mubaarak gi, saa su 18 safar masaan di ñëw dama koy waajal ndax nattu yi. Ba ci ren jii nag sunu borom xamal ma ni ma nattu yi jeex na, pay gi moo ci des. Pay googu nag yamul ci dama la koy fay ren rek, bu déwénee duñ la ko fay, déedéet. Ni nattu yi doon tegoo at mu nekk, noonu la pay gi di mel at mu nekk, at mu nekk dañ koy ful. Sëriñ bi nag wax ni cant gi nga xam ne nag ameel naa ko ci sunu borom rëy na rëy goo xam ne lottu naa man sama jëpp bopp bi, sama jëpp bopp bi lottu naa ci sant gi nga xam ne war naa ko sant ci Yàlla sunu borom. Ma bëgg nag ñëpp ñëw sant le ma Yàlla. Loolu mooy sababu bés bi, muy bésu cant, ndax bés la boo xam ni sëñ Saaliwu nettali na, sëñ Mouhamadou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, sëñ Modou mu nettali ma ni bés bi de àjjana gi nga xam ni amuli bés, amuli weer, amuli at, waaye sunu borom ci xarañam saa su 18 safar dellusee, xéewal gi nga xam ni moo nekk ca ñaa waa àjjana dana dolliku ak yëg-yëg bu ñuy am boo xam ne dañ naan xanaa bésu Sëriñ Tuubaa ba moo dellu siwaat. Kon nag bés la boo xam ni ñun ñëpp daal nañ ko bokk waajal bu baax a baax. Luñ ci daan def sunu borom defal nu tawféex ba ñu romb ko, ba ñu weesu ko bu baax a baax, yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa mi ko woote. Sunu kër gi itam ñaanal sunu jëwriñ président Youssou Ndour, ndax at mu nekk lim ñuy wax rek mooy lu ngeen ci daan def daal bu ci dara wàññiku. Waaw, fexe leen ba daal romb leen daaw ak daaw géej. Loolu nag ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, di sant itam mbooleem direction yi nga xam ni ñoo seq kër gi yëpp. Sëriñ bi nag yegsi na, maa ngi leen ko doon wax léegi, di leen présenter livre bi. Xam naa dama koy jox mu nuyoo, ndax xam ngeen dëkk bi tey dafa xat, te ak ndox mi nga xam ni yenn bërëb yi tax na yoon wi xaw a jafe yegsi. Waaye li ñu dese rek ñu jëmale ko ci mu jox ko mu nuyoo, leeral nu liggéeyam bu màgg bi. Bisimilah sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi lay nuyu, di jaar la ci yow nuyu, waaye di nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe bi yëpp, di nuyu jullit yëpp, mboolem ku ñuy déglu. Di am mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw fii, ci ànd fekk la ànd ak yow ci sa émission bi. Kon nag ñu ngi am mbégte bu baax Waaw, xanaa doon di nuyoo rek ginnaaw bi ñu sant Yàlla jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñi ngi lay jéggalu bu baax ndax xataay bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jóge Touba ba fii, waaye tawféex la itam ci kër gi. Leeru sëriñ Muntaxa ñëw toog ak ñun, rawatina nag mu dippee ko Cheikhul Khadim. Waaw sëñ bi, laaj bi may jëkk laaj mooy liggéey bi ñu gis ko, maa ngi doon wax léegi arab lañ ko jëkk a def, yaakaar naa ni waaw, man sama bos dama ko bàyyi fële indi ma téye ko fii. Waaw, sama bos bu arab bee nekk nii, nga xam ne ay at ci gannaaw lan ko defoon, maa ngi ak moom. Waaye nga bëgg gën ko yaatal, bëgg njëriñ li gën a bare, ñu def ko nii ci français. Léegi nag dama sëñ bi, lan moo la xiir ci liggéey bi?
Waaw.
Mooy laaj bu njëkk bi.
Waaw sëñ Jili, waaw. Li ma gën a xiir ci liggéey bi mooy damaa xam ne Serigne Touba moom Yàlla da koo def muy njariñul mbindeef yëpp. Mbindeef yëpp laa wax. Waaw, moom comme ni mu ko waxee woon rek ci jullit di ne képp koo xam ne gis ngeen ko mu ne sopp na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te jubluwuma, xam leen damaa xamul rek, waaye ma xamoon bëgg ma.
Dëgg la.
Waaye mbindeef yëpp itam dañoo xam ne bu ñu xamoon Sëriñ Tuubaa rek dañ ko bëgg, dañ ko jublu, ndax léppam day njariñ. Ah, te njariñ loolu dañ ko yéene ñëpp. Waxuma murid di kese, waxuma jullit di kese, waaye mbindeef yëpp lañ ko yéene. Moo tax ñu xam ne kon Sëriñ Tuubaa dañ ko war a jàngat moom ci boppam. Jéem koo xam, jéem a xam ay meloom, jéem a xam ay jikkoom, jéem a xam ay jaar-jaaram. Waaye nag jéem a xam am njàngaleem itam nag. Jéem bu ñu ko xamee ba noppi nag, ñu fexe ba tasaare ko ci àdduna bi, ba ñëpp mën cee jariñu. Ndax moom boo xamee ay jaar-jaaram da nga ci gën da rek da nga ci mën a jariñu. Waxuma la am njàngale, waaye boo xamee ay jaar-jaaram da nga ci mën a jariñu. Ndax dañuy wax ne histoire rek doon loo xam ne lu ñuy nett la, lu ñuy nett la noonu rek, war maa ñu bànneexoo. Waaye dafa am histoire, dafa am philosophie de l'histoire am. Waaw, mooy
Muy jàngat bi nga xam ni war nañ ko jàngat ci li weesu, waaw.
War nañ ko jàngat ci li weesu. Bu ñu ko jàngatee ba noppi itam, dañuy jàpp ne ay loi la, ay loi la. Ndax li ñu wax, loi bi wax cause à effet rek. Waaw, les mêmes causes produit les mêmes Les mêmes effets.
effets.
Loolu
Maanaam sabab yi day indi toujours jeexital yi.
Waaw, sabab yi toujours day am jeexital. Kon dañuy wax ne képp ma Bertrand Russell waxoon na ko, ne woon li gën a mën a wane ne lii mën naa nekk, mooy loo xam ne am na ko ci jaar ba noppi. Waaw, kon.
Waaw, mooy jàng bi gën a gaaw de.
Mooy jàng bi gën a gaaw ba noppi. Kon dañuy xam ne Sëñ Tuubaa itam bu ñu ko xamee, xam fi mu jaar ak la ñu Sëñ Saali waxoon. Sëñ Saali waxoon nañu moom itam nañu roy ku baax mën ngaa bañ a mel ne moom, waaye boo ko defee da nga ku mel ne Sëñ Tuubaa da nga raw say moroom.
Ci lu wér.
Kon te Sëñ Tuubaa mu ne su ko jéem a roy te xamoo ko. Loolu nag moo ñu sóob nag ñu ci jàngat Sëriñ Tuubaa. Ah, sukkandiku nag ci ay waxam moom ci boppam. Waaye sukkandiku nag ci ñi nga xam ne moo leen yaroon, jàngal leen. Yàlla dogal ñoom itam ñu yittewoo woon a xam Serigne Touba, waaye nag ñu am leneen tam yittewoo bind ci Serigne Touba. Bindal ñu Serigne Touba, bàyyil ñu fi. Ci misaal ku mel ne Cheikh Amadou Bachir.
Wallaay sama Lamine Diop Dagana.
ku mel ne Cheikh Mamadou Dagana ak ñeneen ñi nga xam ne bind nañ. Mbaa ñu nekkoon fi di nett nett yu leer yu wér. Waaw, ñu sukkandiku ci ñooñu nag. Liñ am itam ñu xalaat ci baax nag, analyser, xalaat, gëstu, taxqiiq, authentifier. Ba gis ci loo xam ne gis nañ ne jàpp nañ ne lii moom lu wér la. Loolu moo bi loolu amee nag ñu tàmbali di ko bind. Ndax xam ngeen ne njëkkoon na maa bind benn téere tudde ko xulaasa an xayaatil murabbil hakim Cheikh Ahmadul Xadim. Mu doon ab tënk rek, quintessence la woon ci dundu sëriñ bi. Waaw, ak yaram ak yooyu. Yàlla dogal na ginnaaw bi tam def nañ ci ab gëstu ba bind ci benn téere ci gëstu Cheikh Ahmadou Bachir. Bind ci benn téere tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir fii sutur, nga xam ne ci ak dundam ak ci jaar jaaram lañ ko def. Waaw, ak liggéeyam. Waaye nag Yàlla dogal ñu gën a yaatal suñu gëstu nag ak suñu njàngat ci dunduk Cheikh Ahmadul Khadim, ndax xam gi xam njariñ li ci nekk. Waaw, bind ci lu yaatu ci biographie muy jaar-jaaram. Waaye nag jël ay tomb itam jàngat ci. Ay tomb yu bari yoo xam ne.
Ndax gis naa chapitre bu njëkk bi. Yaa ngi ñëw ci biographie bi. Nga xam ni bi nga sa jógee, yaa ngi ñëw nag ci bi mu wootee.
Waaw.
Ñi jëkk ñëw jokk ci fi moom.
Moom nga indi ñaareel bi mooy l'allégeance des disciples. Mooy jébbal bi nga xam ni moom la ko, waaye lu jiitu loolu, préface bi ak ndigalu sëriñ bi lu am solo la ci. Ndax gis naa ni ndigalu sëñ bi am na ci ak kàddu yi mu ci wax. Donte sa waajur la it, waaye nga xam ni yoon wi mënee su ci def lenn te amoo ndigal. Nga dem sàkku ndigal li. Loolu itam nan nga ci ñëwee ak ñun bi ngay tàmbali liggéey bu mag bi?
Waaw, dëgg dëgg. Lu jiitu may taalif téere bi rek, ma taalifee Cheikh Mamadou Bassir fi sutur, dama ko jébal ko. Maanaam da koo téye 15 fan. Daal di bind ci, daal di may woo ne ma jàng naa ko ba noppi de. Mu ñëw fekk mu bind ci loxoom. Maanaam loo xam ne ay cant la ak i ñaan, ak i ñaan yoo xam ne yu rëy la ci man. Nga xam ne bis boobu moom dama koy def sax bis boo xam ne damay jàpp ne ngërëm lool.
di nga fàttali Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, Yàlla dogal téere bi itam moo gis nga loolu mu ci bind, loolu mu ci wax, loolu mu ci bind. Nga xam ci loxol boppam la ko bind.
Dëgg la, wallaay.
Ñu traduit ko ci français.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, nga xam lépp ay cant la ak i ngërëm ak i ñaan.
Ak encouragement bu baax.
Waaw, ñaan tam yéene ji mu am ci xam-xam, ñu àggaleel ko, loolu tam di lu rëy rëy ci ñun. Waaw, lu rëy rëy ci ñun. Waaw, yaakaar naa moom ngay jàkkaarloo.
Moo nekk nii, waaw. Moom laa jàkkaarloo nii.
Waaw.
Mu am solo lool.
Jooñ ci ndigal. Mais soññ ci mbind tam. Waaw, te itam lépp xaj na moom tam barkeem moo ci feeñ. Ndax maa ngi fàttaliku bu yàgg a yàgg. Sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke mu fekkee na ko, dama koy ànd bi sax mu di ma ko fàttali.
Sëñ Ibra Parcelles,
waaw. Ñu ànd doon tukki, am tukki bu ñu doon tukki. 1985. Waaw. Mu ne ma: "Cheikh, del bind rek, fu ñu toll rek del bind." Waaw, damaa yaakaar ne xëy na nag loo xam ne xëy na loo ndigal loo ak yu mel noonu. Xëy na bokkoon na ci li ma gën a dimbali ci bind. Waaw, li ma gën a dimbali ci bind. Waaw, li ma gën a dimbali ci bind.
Te loolu sëñ bi moom, dañ ciy santaat bu baax a baax, ndax Minanu Baaxil Xadim bi nga tudd léegi, Cheikh Mouhamadou Bachir bind ko sa maam. Tax na lu bare ci sëriñ bi ak jaar-jaar bi ak booba Sénégal itam ni réew mi bindoo, lu baree bare ci lañ ko xamee. Ak téere yu mel na mbokkam ba, xaritam ba, sëñ Ahmad Lamine Diop Dagana ak yu mel noonu. Léegi nag waaye ñun ñu gis yow nga ñëw, xam ni jamono ji am na beneen approche, am na beneen technique bu ñu war a dugale nit ñi xam-xam, laabire leen, ndax ni nga ko waxee léegi, li la ci gën a xiir mooy laabire gi.
Dëgg la.
Nga gis dafa am loo xam ne jamono ji réew yëpp ko soxla, muy leadership.
Dëgg, waaw.
Nga indi aspect boobu, Sëñ Tuubaa ni mu ko doonee ak ni mu ko war a kiiwee foofu moom bokk na ci li mu gën a ñor ci livre bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, leadership andi naa ci lu yaatu. Boo gisee ci téere bi rek, mën na ci 40 pages wala ëpp na ko. Waaw, fekk njëkk nañ ci indi beneen chapitre boo xam tam moom itam ci tarbiya la jëm, muy éducation.
Waaw.
Moom ñu nga jëm, moo xam jàngat nañ ci lu yaatu ci.
Ñëw na ci bu baax, ndax daanaka bi nga jógee ci njébbal mi rek ci tarbiya yi nga jëm.
Waaw.
Ci tarbiya nga jëm, ma ngoog.
Waaw, waaye leadership itam moom.
Tarbiya Cheikh Ahmadou Bamba, après nga ñëw ci leadership bi.
Waaw, waaye leadership bi yaatu nañ ci lool, ndax dañoo gis ne moom itam leadership muy nan la ñuy jiite ay nit. Ci gàttal rek.
Lu am solo.
Waaw, di lu am solo loo xam ne njiit.
Ak noo leen di orienté.
Waaw. Bu ko defee léegi, bi ma ko daan indi nag, damaa jàngat lan mooy leadership. Xam nga mësta mën a ñàkk am, ñàkk a jekk ba àddina amee ba léegi. Leadership mi nga am. Am na ñoo xam ñooy jiitu. Jiite nit ñi. Waaw. Waaye nag ma jàngat ko ci ni nga xam noonu lañ ko jàngate ba def ko xam-xam. Ndax bi mu doonee xam-xam moom yàggut, ndax leadership bari na ñoo xam sax xamuñ mooy lan, ñi ëpp ci nit ñi xamuñ mooy lan.
Xamuñu ko, dëgg la.
Waaye kon américain yi bokk nañ ñi ko gën a dajal def ko xam-xam. Waaw.
Ndax te li ci ëpp
daa nga dégg ñu naan management wala yu mel noonu, waaye leadership ci boppam, waaw, yàggul lool, lool, lool.
Te daanaka ci lañ tabaxee seen réew ñoom.
Waaw, ci lañ tabaxee seen réew, ci lañ tabaxee seen réew. Ma jàngat ko nag, leadership yoo xam am ay piliers. Am ñetti piliers yoo xam ne moom bu amul rek leadership amul. Waaw. Bi ci njëkk mooy vision. Lan nga bëgg?
Gis-gis.
Waaw, fan nga bëgg a yóbbu nit ñi ëllëg?
Foo bëgg.
Ndax leader moom li ko gën a yitteel bokkut ak manager.
Déedéet.
Manager moom fexe ba réussir benn liggéey wala benn projet wala moo ko tax a jóg.
da ngay kii
Leadership nag moom li ko tax a jóg mooy nit ñi ak seen ëllëg.
Seen ëllëg, seen ambition ak seen avenir.
Waaw, nooy def ba Ambition bu sori. Ak nooy def ba bañ réaliser seen Waaw, concrétiser ko.
Li ñu ambition.
Waaw, kon moo tax li ci gën a am solo mooy am vision bu sori. Ku xool Sëñ Tuubaa da nga ko gis. Li ci tege mooy am ñu la topp ñu sellal, maanaam suiveur sincère. Waaw, loolu dama ko gis, ko xool ci murid saadix yi da nga ko gis.
Sincère ak fidélité.
Waaw. Kon ñaari li Ku amul ko topp doo leader.
Dëgg la.
Am na ñoo xam mën nañu am ay fans, mën nañu am lu ne, waaye leader nag moom da ngay am ñoo topp, ñoo xam ñoo topp ngir sa vision.
Topp bu wér,
Loolu mooy taxaw doon leader.
Dëgg la, Mbacke.
Léegi nag ñaar yooyu bu amee, fokk nag nga mën a mobiliser nit ñi ba yóbbu leen seen vision bi nga leen bëgg a yóbbu.
Muy muy idéal bi nga xam ni yow moo taxoon ñu topp la, nga mën leen fa nag yóbbu.
Pour mën a mobiliser nit ñi nag, Nga leen faa yóbbu. Bu ko defee boobu mooy ñetteel bi.
Muy ñetti piliers yoo xam ne mënta ñàkk.
Waaw, léegi nag pour nga mën a mobiliser nit ñi nag ba yóbbu leen ci vision boobu nga bëgg nag, muy objectif boobu nga bëgg, fokk dafa mënta ñàkk ay qualité. Foog nga am qualité yu nekk ci yow yoo xam ne mooy tax nit ñi mën laa
Xemmeem la, naw la ci loolu.
Waaw.
Est-ce que
Ci misaal, al amaana, Yàlla sax misaal nañ ko ci alxuraan. Waaw, misaal nañ ko ci alxuraan ci Seydina Moussa, ñaari xale yu jigéen yooyu nga xam ne ñoo ko doon woo ngir seen bàyyi la ñu yóbboon ngir ñu woo ko ngir mu liggéeyal. Dañoo wax ne kon yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajarta al-qawiyyul amiin. Suñ bàyyi jël kii liggéeyloo ko, ndax koo mën a jël rek ka ca gën mooy koo xam ne am na man na li am na compétence, alxawi boo xam ne man li ngay def man na, am na compétence te wóor na, amin la. Waaw, di digne de confiance. Waaw.
Mu am solo.
Waaw, bu ko defee kon qualité boobu, amaana boobu muy wóor geeg njub geeg sincérité beeg intégrité beeg yooyu bokk na ci gën a am solo. Waaw, donte am na yeneen qualité yoo xam ne mooy tax nit ñi mën laa bëgg, yoon naa ci ñëw. Waaw, ndax yooyu njub yooyu ak Njub googu ak wóor googu bu amul.
Bii moo jiitu moom. Moo jiitu, wallaay.
Waaw.
Kenn du la doyloo.
Kenn du la maa doyloo.
Déedéet, wallaay. Te sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy tuddee Mouhamadul Amin.
Waaw, Mouhamadul Amin.
Waaw, loolu moo waral lépp.
Gis nga ko de.
Waaw, 25 at.
Gis nga ko de, te même ñu mujj ñi gëstu ci leadership sax, Saadiqul Amin boobu ñu teewoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Gis nañ ne mooy qualité yi gën a am solo ci leader.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, fokk nit ki dëggu, wóor, nit ñi mën nit doo ko mën a am crédibilité, nit ñi mën a am confiance ci moom, mën koo topp.
Wóor,
Bu ko defee nag ak yeneen qualité yoo xam nag maanaam baax yi nit ñi xam ne bëgg nga leen, am nga ci ñoom yërmande, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci naxju waxasilil xulaxa bi taraxu bi wa bi tawaddudi ilayhim tuxba bi. Da ngay rafetal sa jikko, yaatu sa diggante ak nit ñi, yaatal leen, leen sopp leen, leen so bañ xam ne sopp nga leen. Bu ko defee ñu sopp la.
Dëgg la.
Wala yéen xaw li kulli naas, da ngay nooyal say wax ci ak ñëpp. Fay noonu min chemil akiyaas bokk na ci jikkoy ñu muus ñi, bokk na ci jikkoy ñu intelligent ñi. Waaw, ak yeneen qualité yoo xam ne fokk leader bi am ko pour mën a am ay suiveurs sincères, ay murid saa def bokk wala Waaw, ndax leader moom mën naa leader àdduna boo xam ne réussir ci àdduna la bëgg.
Waaw. waaw waaw
Am na loo xam ne bu ko kii mën naa réussir ci àdduna. Am na ñoo xam nag àdduna ak àllaaxira lañ bëgg. Waaw, ci misaal ko mel ne Serigne Touba. Waaw, nga xam ne vision ak yëppam ci Yàlla la jëm. Ci am xaj ci Yàlla la jëm. Ci yeneen yooyu, comme ni mu koy waxee ni li mu gënoon a bëgg mooy am maarifa ak yaqiin ak yaqiin ak usul. Te yooyu kenn mënu ko am ci lu islam ju mat, iman ju mat ak islam ju mat ak islam ju mat. Kon yooyu bokk na ci vision yi gën a mag ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa amoon na ko.
Macha Allah. Li ci des moom dañuy bàyyi ba gars yi am téere bi rek. Moom am téere bi baa ñu am livre bi. Ni ngeen ko gisee, suba incha Allah lay doon ci Masalikul Jinaan gannaaw tisbaar, yaakaar naa ni.
Ginnaaw tisbaar.
Gannaaw tisbaar, 15 heures. Kon incha Allah suba lay doon ci Masalikul Jinaan. Waaye sëñ bi, jamono dédicace su téere bi dafa dëppoog tey jii ñu nekk ñaari fanu safar. Te it téere bi ku ko jàng di nga xam sababu màggal gi. Ndax bi ñu jógee foofu, yaa ngi ñëw ci les complots, les princes, des traîtres et des autorités coloniales françaises contre le Cheikh. Xam nga loolu day daal di indi sababu màggal gi. Ba ni ngay ñëwee ci dellusi, waaye diggante boobu moom ndax actualité moo ko waral. Balaa ñuy ñëw ci bésu suba bi, lan nga ñuy indi nag téere bi li mu indi ci li waral màggal gi ak li sëñ bi daj ngir sunu jëmm yi?
Waaw, dëgg la. Xam nga màggal gi dafa dajeeg bis bi, ci sama gis-gis, dafa dajeeg bis bi sëñ bi génnoon dem ci géej gi. Waaw, bi mu jógee woon Mbàkke Bari.
Le 10 août 1895.
Waaw, 18, waaw, 1895, waaw, mu tolloog 10 août.
10 août 1895. Dëppoog 18 safar.
18 safar.
Am jay sasin, yaakaar naa.
Jay sin 1313.
1313.
Waaw, 13, waaw. Ah, Yàlla natt ko ci at mu jot nattu yi di gën a metti. At mu jot nattu yi di gën a metti.
Wallaay Mbàkke, wallaay.
Ba mu ñëw Njaareem, Yàlla dogal am bis boo xam ne dafa toog di xaar nattu yi. Yàlla xamal ko ne ko nattu yi kat jeex na. Sant rek moo ci des ak xéwlu.
Est-ce que
Kon sëñ Mulaay bu sa di ko nettali ne dafa am bis boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko woo ne ko lépp lu ngeen am, lu ma am ak lépp lu ma am, maa ngi ko am ci daraja bis bi. Waaw, kon nag bis bi ñëw, mu woo ko, jox ko am ab gàtt. Ne mu lewetal ko, mu màggal bis boobu. Waaw, nga xam ne ak cant la. Cant gi nag da koy feeñal ci ay bernde.
Ak bernde.
Ak ci ay bernde ak bégale.
Di bégale.
Waaw. Kon moom ci wax moo ñu waxaat ne lu mu am mi ngi ko am ci barke bis boobu. Xëy na bis ba mu doon dem la. Waaye dafa am safarul xuruj. Mooy safar, mooy bis ba mu doon dem. Safaru xaraaj. Ñu nag safaru xaraaj la ñuy màggal.
Waaw, safaru xaraaj la ñuy màggal ndax mooy lu neex li.
Waaw, màggaluñ ngir fàttaliku bis booba. Waaye dañuy màggal ngir bis bi nga xam ne ci la sëriñ, ci la Yàlla defale sëriñ, jeexale nattu yëpp, soppil ko ay xéewal. Moom ba tey muy 18 safar ba mu demoon ba tey 18 safar Moo ñëwaat doon safaru xaraaj, doon bisub xéewal boo xam nag nattu yëpp jeex na, ay xéewal rek a ci topp, ñu war a ñu war a xéewlu ak a bernde ak a sant Yàlla.
moo dellu si waat.
Waaw.
Nga indi ci nag ci biir téere bi, nga indi ci complot bi am. Am na sax lu sa maam ju tedd ja nettali woon, sëñ Fallou. Buur yi fi jotoon nekk.
Waaw.
Di meloon na luy fiire sëñ bi.
Waaw, dëgg la.
Ba moo waral tubaab bi itam jàpp ni li mu bëgg ci réew mi, sëñ bi dana ko gàllankoor.
Waaw, ok.
Yooyu am na loo ci indi digganteem ak tubaab yi ci biir téere bi.
Waaw, dëgg la, am dëgg la, am na lu ci ñëw. Waaw, am na lu ci ñëw, lu yaatu sax. Lu yaatu sax loo xam Waaw, xam nga léeg-léeg histoire da kii, waaye teewul xam nañ ne am na ñoo xam ne moom ñu même ñoo kalaame woon, ñoo boole woon sax tubaab bi ak sëriñ bi.
ne ba ni ngay ñëwee ci wàññeeku bi sax.
Waaw, tubaab bi ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu ñu xam lañ xëy na.
Tey jii nag ñoom ñu ci bare seen njaboot ak ci ay taalibe la, ñu ngi ci biir. Waaw.
Léegi rek comme seen njaboot, comme léegi seen njaboot sax ay taalibe, am na ñoo xam sax dem nañ ba am ay sët ci Waaw, ci waa kër sëñ Tuubaa.
Wallaay, ci waa kër sëñ bi. Dëgg la.
Waaw, te fekk ne am na ñoo xam ne bokk nañ ñi nga xam ne ñoo kalaame woon sëriñ Tuubaa ak Waaw, loolu am na ci.
ba lii am. Waaw.
Waaw, loolu am na ci. Waaw, loolu am na ci.
Loolu am na. Ñibbisi bi ñu gis sëñ bi bi muy ñibbisi, ndax ci xas dëggu mel na wala xat karam na bani aadama bi mu tënkee aaya boobu, mi ngi ciy wax ijal rujuu yi ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana.
Waaw.
Nga ñëw ci retour exil dans son propre pays et deuxième exil nga xam ni. Waaye nag balaa ñuy dem ci deuxième exil bi, ndax fii ñëw nga sax de Dakar à Darou Salaam puis Darou Manaan. Diggante nag yaa ngi Dakar sëñ bi tey, Dakar Darou Salaam nga indi lu ci tuuti. Li ci des moom gars yi faaw ñu am livre bi soog kaa gis. Waaw.
Waaw, xam nga waa Dakar tam, xam nga bis bi ñëwee, bis màgg la woon. Ndax wax nañ ne sax ndax xam nga booba itam fekk na taalibe yi. Sëñ Cheikh Ibra sax xam nga ne sëñ Cheikh Ibra Fall, wax dëgg Yàlla, xam nga ne, waaw, xam nga ne jaxasoo woon naa kilifa yi même tubaab bi ba joxoon nañ ko cër lool. Nga xam ne même bi ñuy ñëw sax ñoom yëgoon nañ ko. Waaw, yëgoon
ba waajal ko, te moom bokk na ci ñi ko doon dox.
Te moom dox na ci saa Si kem kàttan, waaw.
Dox na ci, waaw. Moo gouverneur Carpo.
diggante Ak Carpo, waaw. Kon moo tax bi ñuy ñëw, ñoom yëg nañ ko. Ba ñëw ba teeru ko teeru bu mag nag. Waaw, ba nga xam ne nettali nañ sax ne nag sëñ Cheikh Ibra bi mu wàccee, moom moo ko yóbbu këram.
Këram Lambinaas.
Lambinaas. Te Lambinaas sax dañuy wax ne léegi maanaam soriwut ak fii palais Nekk.
présidentiel bi nekk léegi, waaw.
Waaw, kon xëy na foofu la njëkk a jaar. Doog a dem nag dugg ci train bi. Dem Saint-Louis. Nga fekk fa gouverneur général. Waaw, ñu doog a nekk ci ay dossier ba libéré ko nag, nekkoon nag léegi kon mën nañ la may nañ la nga dem Saint-Louis.
Ndar fa la dajeeg ca maam ja sax, ndax fa la woowee maam Thierno.
Waaw, fa la woo maam Thierno.
Waaw, muy nesu Chaban ba ca la woo maam Thierno.
Waaw, nisu Chaban, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg. Nga xam ne doog a ñëw nag jaar Louga ba nam demee ba nem àgge Sanosi. Ba waree fa lépp ca koor ga.
Wallaay wallaay.
Ba nam jaare ci dëkk yi.
Naan leen war ngeen a sant ndax tàbbi ngeen àjjana.
Waaw, kay gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko. Waaw, ba nem jaare ay
Sanosi fa la ko kii fekkoon, dégg naa sëñ Ibrahima Diop Almasari, waykat bu mag boobu. Dégg naa Sanosi la fekkoon sëñ bi, fa la jokkoo ci moom.
Waaw kay, wax nga dëgg, waaw.
Sanosi wax nañ ñu bare fekk nañ fa sëñ bi.
Ak kiimaan ya feeñ, waaw, ñu bëri, waaw, daanaka ñëpp fa lañ fekk sëñ bi. Waaw, ñi ëpp ñi ko fekkoon Ndar ñëpp daanaka foofu lañ fekk sëñ bi. Ñu gisee ak sëñ bi, ndax ginnaaw sëñ bi daanaka am na fa lu jege weer.
Waaw, ndax 5 fan ya la fa nekk ba waree fa.
am na fa lu Ba waree fa.
Soog faa jógee.
Waaw, ba ci ëllëg sama doog, waaw, ba waree ba ca kii sax mu doog faa jógee. Kon moom tawfeex la, wax Yàlla, ñoom am nañ ci tawfeex. Bi mu demee Ñaxal tam yàgg na fa nag.
Waaw.
Jaar na ci ay dëkk, waaye bi mu àggee Ñaxal tam yàgg na, am na fa 10 fan. Waaw.
Bi mu jógee bari jaami siis ak yu mel noonu, waaw, ci la ñëw Ñaxal, waaw.
Waaw, am yàgg na fa.
Est-ce que ñëw Daaru Salaam nag, te wax nañ ni Bi moom moo ubbi kaamil bi yam ci wallaahu yatu ila Daaru Salaam.
Waaw, ndeysaan.
Daal di xam ni kon ngan gi Daaru Salaam, ndekete moom fi mu doon jaar ci diggante bi yëpp kii la woon, waaye Daaru Salaam moo doon ngan gi.
Wax nga dëgg, gis nga ngan nga moom. Dañuy nettali moom ngan nga moom daanaka mësta am te daanaka jàpp nañu mënta amaat.
Te Daaru Salaam moom da nga ci ñëw ñaari yoon ci téere.
Lu ne rakkam ja, xaritam ba, taalibeem ba, maam Cheikh defal na ko. Waaw, defal na ko ci Daaru Salaam. Waaw, taalibe yëpp daje fa, ñëpp muy mbégte moo xam ne moom. Macha Allah, waaw.
Daaru Salaam sax ñëw nga ci ñaari yoon sëñ bi ci téere bi, ndax ñëw nga ci bi sëñ bi jógee Mbàkke ba Mbàkke Kajoor.
Waaw waaw.
Ñëw Mbàkke Bool, xam nga Daaru Salaam la jëkk sanc.
Waaw waaw.
Nga ñëwaat ci nag ci tukki gi. Waaw, li ci des moom sëñ bi nan bàyyi ba gars yi am téere bi. Léegi nag nan ñëw ci bésu suba bi. Bésu suba bi noo ko xalaatee, ndax waxtu yi moo ñu moo jege fi ñu toll nii.
Waaw, bu suba bi moom comme ni ñu ko waxee rek, 15 heures lay doon ci Masaalikul Jinaan.
Incha Allah.
Lañu war te ñu xam nga nawet bee tax ñu bëgg nit ñi teel a ñëw, dañoo bëgg 15 heures ñu ñëw. Ñu tàmbali kii ay professeurs yu mag nag, yoo xam ne bokk nañ sax ci ñi doon révisé téere bi ñu koy kii.
Ndax gis naa ñuy bari ñoo ciy remercier.
Waaw.
Ak mbokk yu bari, ñoom sëñ Abo Québec, ñoo ñëpp.
Waaw kay, professeur Lamine Gueye, professeur Mor Faye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, docteur Abdou Lahad Lo, ñu bari
daanu ñëw.
Danañ ñëw jàngat téere bi. Waaw, génne ci ay gën cee génne ay xam, gën cee leeral nit ñi. Moo tax lu jotaay mat a teewe la. Te ñoom ñoo njëkk a intervenir. Kon moo tax ñu bëgg ñëpp teel a ñëw.
Ñëpp teel a ñëw.
Waaw, fekke ko maa nga xam ne Waaw, déglu loolu ci am solo la.
ñu déglu loolu, waaw.
Waaw, bu ñoppee nag ci la kilifa yi la ñu doog a jox kàddu kilifa yi.
Kilifa yi, waaw.
Waaw.
Bu ko defee ñi fay teew ñëpp itam, ku siy jël benn nga mën ko defal dédicace bi.
Waaw, ku jël tam ñu mën koo defal dédicace, waaw. Waaw kay, defal.
Léegi sëñ Cheikh, gannaaw.
Ñu ngi ci woo ñëpp nag.
Waaw, incha Allah, kon suba rek.
Waa
Masaalikul Jinaan démb rek Pape Djibril Fall maa ngi waxtaan ak moom, moom fas na ci yéen a ñëw bi démb ñu ngi ñuy waxtaan.
Ah, kon baax.
Ñoo nekkandoo woon Touba, mu naan ma sëñ Cheikh de fas naa yéen a ñëw ci kiiwam boobu.
Kon baax na.
Xam naa dana ñëw. Kon waa rédaction ñoom Chérif Dia.
Waaw.
Kon sëñ bi invité na leen. Incha Allah, waaw, ngeen ñëw suba Masaalikul Jinaan incha Allah. Sëñ Cheikh, yan mooy ay lan mooy lan ban jàngat nga am ci, xam naa du doy na teemu émission. Waaye diggante bu gàtt rek. Ndax dafa ñor sëñ bi lool sa waajur wu tedd bi, muy université bi.
Université, waaw.
Daara ji.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am ak yan kàddu soññe nga ci indi?
Waaw, université loo xam daara Sëriñ Tuubaa la woon. Maanaam Sëriñ Tuubaa moo ko bëggoon. Boo dul ay téere, jënd lu ko ay Égypte ak yëpp.
Dëgg la.
Bañ jënd ko ba andi ko. Waaw, mu wax ne dafa bëgg daara joo xam ne Sëriñ Mbàkke bu so nett nañu ko. Ndax Sëriñ Mbàkke bu so dafa wax ne ñett yi la fi Sëriñ bàyyi woon ci ay dénkaan. Muy jumaa ji, ak nañ ko ajali Màkka, ak defal ko daara joo xam ne mooy doon ñëpp dañuy laxas di fi sàkku si xam-xam. Waaw, daara jooju nag moom la waa kër Sëriñ Tuubaa ñi fi jaar ñëpp, ku ci ne doon bëgg a taxawal. Ne di dox di dox ba mu ak Sëriñ Abdu Lahat, mu dajalewaat ko, tàmbali ko. Waaw, ñu dem ñu sëñ Saayu liggéey na ci dara. Liggéey na ci. Sëñ Sëñ Cheikh Mokhtar liggéey na ci.
Cheikh Sidi
Waaw, waaye Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee moom da koo def yitteem, maanaam da koo jiital ci ay yitteem, def ko projet moom def ko yitteem. Waaw, ñu jàpp ne nag loolu bu àggee, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne moom wax na ne moom Yàlla ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla tabaxal na ko ba noppi. Kon dogal bi am na moom. Dogal bi li ñuy wax dogal bi wéy na. Réalisé, ñun fexe ba réalisé ko rek moo ci des. Waaw, kon ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan bihaa yasul asa wal jahlu wal kabadu. Waaw, ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla tabaxal na ma daara joo xam ne ci la asa, ci la lor daje, ci la ak réer daje, ci la ab coono daje, coono bañ daan daje dem fu ne di
dem fu nekk di laxas di jàngi, waaw.
Waaw, kon nag bu àggee incha Allah jàpp naa ne li ñu daan jàmbat lu bëree bëri dana jeex. Jàngukaay bi dana am, jàngukaay alxuraan bi dana am, jàngukaay majalis bi dana am, jàngukaayu UFR yi muy kuliyaat yi, yëpp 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 dana am. Li nga xam dañu ko daan jàmbat, nga xam ne moom manqué woon tam, nga xam ne boo mosaan am bagu arabe itam da ngay dem université Dakar te ñu la jàngal ci
làkk boo xam ni maîtriser woo ko.
Langue français, te fekk yow langue arabe nga doon jàng xam-xam. Yooyu yëpp itam dana dimbali ñooñu. Waaye yëmut ci loolu nag, maanaam lépp lu ñuy jàng ci technique, science ak technique ak lu mu mën a doon.
Ak xale yu bees yeeg yëpp.
Dana fa am incha Allah, dana am UFR yoo xam dana fa am incha Allah.
Incha Allah.
Lépp lañ bëgg ci xam-xam.
Mel na ni sëñ bi ci wooteeg màggal gi, Cheikh Mamadou Bachir bi mu mottali kàddu sëñ bi, mi ngi wax ni fas nañu yéene tàmbali daara ji. Njàngum alxuraan moom dana tàmbali ci octobre bi ñu jëm ci weeru gàmmu yi daal incha Allah.
Waaw, ma Ak dëgg, ndax man Yàlla dogal na bokk naa ci comité de pilotage bi. Waaw, te bañ ci tàmbalee liggéey ci jamonoy sëñ sa si jamono yàgg, waaw, sëñ Sidi Moxtaar ba léegi maa ngi ci. Maa ngi ci yëngu. Waaye wax dëgg Yàlla ñu yor programme yi itam, muy comité pédagogique bi itam, jàmbaar lañ, ndax daanaka programme yëpp Defar nañ ko ba noppi. Nga xam ne fi ne nii xaj na moom comme àdduna ni mu baaxoo rek amélioré. Di muy gën a baax, di gën a mat rek. Waaye fi ne nii bu ñu ubbi woon tey itam, waxuma daara alxuraan ji, waaye majaalis bi ak UFR yi ak yëpp, bu ñu ubbi woon tey fi ne programme bi ñu war a jàngale moom, mën naa jàpp noppi na,
Te mel na ni tabax yi itam topp nañ ci gannaaw programme bi.
Waaw, tabax yi itam fi ne nii ay finition moo ci des, waaye yi ci ëpp noppi na. Waaw, yi ci ëpp am nañ luñ mën a tàmbalee. Waaw, kon waaw.
Léegi nit ñi nag, lu ñu leen di soññi, ndax dañu jàpp ni moom bu ñu gisee tabax yi rek dañu jàpp ni université pare na. Te mel na ni sëñ bi junjee mooy bu ñu demee ba tàmbali nag, dafa mel na fa la ñu war a gën a taxawee nag. Lu ko dundal.
Dëgg la, mooy dëgg, ndax xam ngeen ku ne xam na ne budget bi yor université moom moo gën a jafe ay tabax. Sëñ Muntaxa wax na ko sax. Sëñ Muntaxa wax na ne yor gi moo gën a jafe tabax gi.
Est-ce que
Waaw, kon nag moom dañuy gën a takku rek. Mën a te nag dogu ak engagement rek moo am solo. Waaye si xewal Yàlla jox Sëñ Tuubaa moom, mu jaare ko ci murid yi moom, lépp luñ bëgg mën nañ ko. Xanaa engagement ak fas yéene ak yéene rek. Waaye buñ ko bëggee yor mu dox ni war a doxee, man danañ ko man, incha Allah. Kon nañ dolli ko pësteef rek, fas yéene ko.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Xam naa sëñ Cheikh daañu amaat jataay bu soobee Yàlla bu dédicace bi jàllee, bi yoon nag ca Touba lay doon. Ñu gën a nag waxtaane nag kii bi fekk télévision Futurs Médias dem Touba tàmbali waxtaan yi. Sëñ bi, léegi yan kàddu ngay tàggatoo ak nan ngay soññewaate ci bés suba bi?
Xanaa nag di leen sant bu baax, waaye di leen sant yéen
GFM.
Waaw.
Waaw, GFM, wallaay, wallaay, dëgg la, ñëpp.
Waaye nag di ko tàmbalee ci yow, teg ko sa loxo nag nga jot lu ko jëm. Waaw, xam ne lii tam am naa ci mbégte ci invité bi ma invité ci émission bi, am naa ci mbégte. Maa ngi ñaan Yàlla yokk leen, yokk leen jàmm, yokk leen xewal, di gën a mu gën a jëm kanam.
Amiin.
Waaw, kon nag moom ñu jàpp ne ñu itam fii si ñoo ñi nga am yéen, waaw, ñi nga am yéen, ki jàpp ne kenn la ci yéen daal moom.
Ndeysaan, wallaay, wallaay Mbàkke.
Kenn ngeen ci ñun.
Gëm nañ ko bu baax.
Kenn ngeen ci ñun, waaw.
Wallaay Mbàkke, gëm nañ ko bu baax. Loo yëngu lu nekk rek dëggal nga nu ci.
Waaw, ndeysaan.
Ba ci académie Minam bi, weeru koor ni nga koy dundalee foofu ak yëpp, saa su nekk ñu ngi ciy jokkoo. Xam-xam moo la mës a ñor. Moo la mës a ñor, Mbàkke. Ñu ngi ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, ndax sag ngeen ci yoon wi. Ndax sëñ Muntaxa di sa waajur doy na soññe, waaye nga xam loolu nag ba tegu ci yoon woo xam ni ku la ni jàkk rek daana xam ni yow mii kat sa waajur bu la gisee dana kontaan. Loolu moom lu mat a sant Yàlla la. Ñu ngi ñaan mu yokk bu baax a baax, di la ziar, di ziar ñoom sëñ Maam Thierno, sëñ Koso, ñoom ñëpp rek ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan seen waajur bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Sonal leen ko ci dara, taxawaay bi rafet na, dégg gunu fenn lu jiitu muy nekk sëñ Touba sax ñu ne doomu sëñ Mountakha moo fi def nangam, wala dem nañ fa am benn jafe-jafe mu jóge ci doomam. Loolu nag ak tawféex la, te loolu yéen ñi féete mag yéen a nàmpatal ñi topp ci yéen ci loolu. Yoon wi yëpp amee nañ leen ci cant, jullit yëpp itam amee nañ leen ci cant. Kon mbokk yi, xam naa rek ni ñu ko doon waxee léegi, gannaaw bu nu santee sëñ Cheikh bu baax, di leen dig itam di ko ñaan naat, xam naa dana xat jamono màggal ñu àndaat ak waa groupe bi yëpp incha Allah bu nu ñëwee. Incha Allah waa GFM xam naa daan la seet si ñoom it, jël si la. Rajo bi kazalika naka noonu, rawatina Pape Balla Beye mi nga xam ne tey jii moo nekk ci station ba foofu ca Mbàkke. Waaye ñu ni télévision bi itam daañu sàkkuwaat jataay ju mel nii. Daaw defoon nañ ko ak ku mel na sëñ Abo Kebe, nga xam ne ku bind nii rek yu mel noonu ñëw ngir gën koo yaatal. Ñi ngi seen itam beneen jataay boo xam ni sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma mi nekkoon Amérique moom it bind na moom it jamono yi, moom it daan ko seenu ci wàllu bu mel noonu. Sëñ Cheikh, jërëjëf. Santaat bu baax kon mbooleem rek ñi ni ñu ko doon waxee sànq, ñi nga xam ne ñi ngi taxaw taxawaay bu ràññeeku ci liggéey bi. Njabootu Cheikhul Khadim mënuñu cee ñàkk tudd ku mel na sëñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Abou Madiane Chouaïbou, bu taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy am saa su nekk ci ay jataayu xam-xam yoo xam ne dañ koy yaatal saa su nekk, di ko jàppalee sëriñ bi ci liggéey bi, di ko jàppalee rakkam ju baax ji Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Sant murid yi nga xam ni bu ñu jaaxlewul ci màggal gi, taxawaay yi ñu ciy war a am ñu mel na ñoom a tax. Tuddoon naa léegi sëñ Ablaye Tage ak soxnaam soxna Muminatu Kebe, waaye sëñ Ablaye Dia bu Sénico moom it taxawaay yu mel noonu lay am saa su nekk. Sëñ Amadou Diagne Fojeka, sama genn wàllu googu nga xam ne moom sëñ Fallou mu sëñ Chouaïbou, taxawaay yu mel noonu la am. Ministre Arona Coumba Ndoffène ren daf ma ni sax moom damaa bëgg bu may sanc ren jii ci Touba ci man ngay nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Pape Momad Lissa Ndiaye moom at mu nekk mooy day bëgg a màggal, lépp loo xam ne rek war na ci ñun, moom moo koy def. Ñoom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñoom sëñ Makhtar Diouf, wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin, ñoom ku mel na ñoom Cheikh Mansour Diouf, ñoom ñëpp di am ay taxawaay yu rafet rafet. Sëñ Abdourahmane Lo at mu nekk nga xam ne moom day organiser safar Balaa màggal gi, màggal gi kenn du ko ci mën, waaye bu ñu màggalee ba noppi tam day gunge weer wi. Ma ne ko moom gars yi daa ñuy wax safar di gàttandu màggal, waaye gunge màggal gi moom, màggal gi bés bu dellu si nga gungewaat moom loolu. Sëñ Abdourahmane Lo moom ñu ngi koy ci sant bu baax a baax, di sant ñu mel na ñoom. Xam naa ñi ci des ndeysaan ñooñu daan ci ñëwaat ci sunu yeneen jataayu xibaar, yeneen jataayu émission, rawatina jataay yi nga xam ni ñu ngi koy def Touba, ndax liggéey bi lu ci baree bare commencé nañ ko ci Touba, ci reportage yeeg plateau yeeg yooyu yëpp. Kon ñu yaatal jataay bi gannaaw bu ñu santee sëñ Assane Seck mi fi jóge, di dalal ki nga xam ni mooy Alaaji Makumba Aan, mu ñëw ci seen émission bi nga xam ni mooy siratu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Santaat ñëpp, gërëm ñëpp, rawatina nag Baye Souley Diagne moom it duñ ko fàtte, moom commencé na démb moom it safar yi ak mboolem ñu mel na moom. Zidne yaa fataax kulla yawmin sahadatan wa bi bashir xam ñu taalal sëñ bi ñaanal na.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.